Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare yéen ñëpp te di leen wormal. Fii nga xamante ni fi lañ ñëw moom moo di Caaroy Azur. Lu metti nag moo fi xew ci benn soxna soo xamante ni dafa amee ñaari tuut tànk, mais ñaari tuut tànk yi kenn ki sax mi ngi góorgóorlu sax di raam, waaye raam bi neexul. Keneen ki mënalul boppam dara, lépp lu mu def moom soxna si di yaayam moom moo ko defal. Mu doon dagaan ay fauteuil roulant. Yamul ci loolu, waaye mu bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan te nekk ay bonne volonté te am yërmande te mën koo jàppale. Li mu bëgg rek mooy ñaari doomam yi dox. Li mu bëgg rek mooy ñaari doomam yi nekk ci jàmm. Li mu bëgg rek mooy nii nga gisee xale yi tout tànk yi ñu def seeni activité di daje ci bërëb di fo. Noonu su sañoon doomam yi dañuy nekk ak seeni moroom di fo. Waaye tey metti xol nga am doom mu juddu doon handicap. Xamuñu daf ko dab, xamuñu da ko judduwaale, waaye xam naa bu nu àggee ci biir moom seen yaay dinañu leeralal xale yi feebar bi nan la def ba dikk ci ñoom. Kenn kaa ngi nii paate, ndeysaan mu nekk lu metti. Tey may sàkku ci ami internet yëpp ñu jàppale ko, ndax ay moroomam ñëpp a ngi am ci moom yërmande. Bu ñu sañoon ñoom ay moroomam, bu ñu sañoon moom mu jug dox ànd ak ñoom, di fowandoo ak ñoom, di kafandoo ak ñoom, di fubbalandoo ak ñoom. Waaye gis nga ko ci biir kër gi noonu, Baye Paté, gis nga ko ci biir kër gi, xoola xale yi rek yërmande xamante ni moom lañ àndal. Ñoom ñëpp ñi ngi taxaw di xool. Tey suñu sañoon xale bi jóg dox ay soxlaam, waaye mënuñu ci dara. Waaye ñoom day ñu ngi leen di tàllal loxo ngir ñu ñaanal ko Yàlla sunu borom fëgg seen bopp, jubbanti seeni tànk ba nga xamante ni dinañ delluwaat ak seen sago. Lan ngeen ku booy noo tudd?
Papa.
Papa, lan ngay ñaanal sa xarit bi?
Mu tane.
Mu tane, bëgg nga mu wér. Ni mu mel nii neexu la de.
Neexuma.
Boo sañoon mu wér. Yow nag grand?
Man Birama laa tudd.
Loo koy ñaanal moom?
Man damaa bëgg naa mu wér daal.
Mu wér, da ngaa bëgg mu wér.
Waaw.
Yow loo koy ñaanal?
Damaa bëgg mu tane.
Mu tane ba ànd ak yéen di fo.
Waaw.
Loo bëgg yow?
Damaa bëgg mu tane.
Mu da ngaa bëgg?
Mu tane bu baax di dox.
Di dox comme yéen.
Waaw.
Di ànd ak yéen.
Waaw.
Yal na leen Yàlla fay. Yow loo bëgg Ibrahima doon ko?
Man Yàlla na jug di dox ak di foo ak ñun ba di dem suñu kër di foo ak ñun.
Ndeysaan, loolu nga bëgg.
Waaw.
Nekk lu am solo booy bay Paate, xol tooy na xaar. Yaa booy, na nga tudd?
Maa ngi tudd Fatou Diallo.
Fatou Diallo, fii nga dëkk mooy fan?
Maa ngi dëkk Fuuta.
Fuuta nga dëkk.
Région Matam, dëkk bu ñu wax Boyinaaji.
Fii nga nekk nag mooy fan?
Fii sama këru papa la, parce que sama xaritu papa la.
Ah, sa xaritu papa la. Sa xaritu papa boobu de nit ku baax la.
Waaw, pendant 8 mois.
8 mois nga def ko fii.
Dara manqué wu ma ci dara, du lekk du naan. Xanaa maa ngi sàkku ndimbal rek ci sama xale yi nga xamante ni Yàlla moo ma leen may. Yàlla rek, Yàlla nag lu mu may jaam nag dama koy nangu rek. Xaw ma lan moo tax Yàlla may ma xale yi, waaye damay sàkku rek di sabablu. Nga boo feebaree wala nga yor ku feebar, dangay sabablu rek, Yàlla moo yor lépp. Waaye ba ma ñëwee fii ba léegi mënuma fexe ba ma am faju xale yi. Jéem naa débrouiller nag ba ma def ay analyse, ay rajo, scanner. Ñu ne ma bu ma defee loolu yëpp, bu ma demee ma yóbbu ko, ma déposé kayit, ma yóbbu ko près de ministère de la santé et de l'action sociale, dinañ ma jéem a dimbali. Waaye boobu ba léegi déposé naa, dem naa, rusuma, aw ma ci daal benn kii, benn réponse.
Amoo ci benn réponse. Bëgg nañoo xam xale yi, ki ci mag ñaata at la am?
Am na 10 at léegi.
10 at la am. Feebar bi kañ la ko dal?
Ah, feebar bi seet naa ko ci ñoom de ba ñu amee 6 mois.
Bañ amee 6 mois.
Parce que feebar bi crise la leen di njëkkee ñëw. Crise dañuy daan crise daal, xaw ma ndax yaa ngi comprendre. Waaw, loolu noonu la feebar bi ñëwee ci ñoom.
Ci crise boobu mooy crise boobu nga xamante ni moom moo leen daan faral di dikkal ci daal ab bi ñu amee 6 weer, ñoom ñaar ñëpp wala kenn ku ci nekk?
Ñoom ñaar ñëpp. Bu ñu demee ba kii ab cheikh la.
Ah, moom seex la.
Kii nii ab cheikh la.
Ana seexam?
Cheikh di Yàlla dafa def mu dellu.
Mu génn àdduna. Laataa muy génn àdduna dafa meloon ni moom.
Waaw, moom moo xawoon a tane parce que moom moo meloon comme kee. Balaa muy génne àdduna dafa daan toog. Waaw, kii nag moom mu ngi jéem a toog tuuti tuuti, waaye du yàgg. Bu ma jéemee def ay garab rek, bu xawee ba bay xaw a tane rek, doole bi melul noonu, ma bàyyi.
Yow amoon nga borom kër?
Waaw, seen génn àddina.
Seen papa dafa génn àdduna. Bi mu génnee àdduna ak léegi ci ñaata jamono la toll?
Am na 2 at.
2 at. Ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk yi nga xamante ni ñooy say mbokki jëkkër bi nga xamante ni gis nañ xale yi mel melokaan bii nii, ndax ñoom ñu ngi ciy jóg di ci bay seen waar?
Ah, nga jamono bi moom dafa doy waar boobu, kii moom bëgguma dugg ci boobu doom.
Jërëjëf. Waaw, mu nekk ku fonk mbokk. Léegi ki nga xamante ni moom mooy caat bi, moom mooy sa caat wala am nga beneen doom?
Déedéet, awma beneen doom de.
Kon yow ñaata tuut tànk nga amoon?
Am na sept doom, sept lañu woon de. Waaw, ñaar ñi génn nañu àdduna. Waaw, mu des juróom ñi.
Léegi ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci des, ñoom nii lañ mel wala ñoom ñi ngi doxi seen soxla?
Ñoo ngi des seen soxla.
Amuñu benn problème ak feebar bi?
Amuñu benn problème. Ku jigéen kii mu ngi sëy fii Grand Mbao, mu ngi jàng sax université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ku góor ki tam mu ngi fii université de Dakar.
Mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di sa cat mi, ndax mën nga ñëw expliquer yan coono moom ngay jànkonte ak cat mi balaa ñuy ñëw ci mag ji?
Kii nag moom am na coono daal, waaye mu ngi xaw, dafa xaw a oyof daal comme ni ngeen ko gisee. Comme que moom mun na déplacé wu, amul problème. Bu lekkee ba suur, bu lekkee ba suur day fooy. Gis nga, mënu buggul nekk ci biir sax. Bu déggee xale yi ñuy foo ci biir sax day génn. Mu ngi nii di yor ballon am, amul tànk waaye day jouer ballon, day génn ci biti. Problème li ma gën a métti problème kay mooy mag ku mag ki, parce que kooku foo nga defal ko lépp, danga ko yëkkati nii ci chaise bi, nga yóbbu ko tuus, nga sang ko, nga indiwaat ko, solal ko ay yére, nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ngay changer ko couche yi ak lépp. Semaine bu ne maa ngi yor ñaari paquetu couche yi ma war a jënd pour ñoom.
Loolu fan ngay jëlee moyen yi nga koy defee?
Maa ngi sant Yàlla nag, di sant samay rakk yi. Amuñu doole, Waaye ñu ngi may jàppale. Bi ma jógee, parce que Côte d'Ivoire laa nekkoon, bi ma jógee foofu ba léegi, li ñu am ñu ngi ko bokk ak man, parce que ñu ngi may yónni de temps en temps li nga xamante ne ni maa ngi ci jëndi seen couche, di leen jox seen lekk, waaw.
Mu mel ni ñoom amuñu li nga xamante ne moom moo di fauteuil roulant, ndax ñoom bëgg nañ ko.
Kii kay moom soxla na ko, ku mag ki.
Ki xale bi nag?
Kii kay damay wut ndimbal daal, parce que rééducation lañ ma sant naa leen defal rééducation. Maa ngi am yaakaar bu ma defee rééducation kii moom, Yàlla moo xam nag, jaam moom xamu ci dara.
Bi nga leen yóbboo hôpital, lan dañ laa wax ni la dafa am somme boo xamante ni boo ko amee dinañ leen faj, wala dafa am dañ laa tettal bitim réew, wala daal bi nga xamante ni dernière information yi nga jot a jot ci hôpital bi ba taxoon nga dem ministère de la santé, ministère de la santé et de l'action sociale, lan da la hôpital wax ni sa njaboot gi bu ñu ko amee tey mën nañu delluwaat ak seen sago?
Dañoo soxla ñu ne 30 séances de rééducation, maanaam kenn ku ne 120 000. Waaw, ñoom ñaar muy 240 000. Waaw, pour seen rééducation. Bu ñu defee rééducation, bu ñu demee ba ci biir, bu ñu xamee jar na opération, ñu def opération. Bu jarul opération, bu rééducation bi rek mën na leen sauver, ñu yem ci rééducation bi rek.
Séance bu nekk ñaata la ñuy fay?
Séance bu ne 5000 la.
Séance bu nekk 5000. Ñoom ñaar ñëpp lañ ko war a def.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ndax tey bu fekkee am nga ñoo xamante ni ñu ngi lay jàppale, pare nga pour def séance yooyu?
Loolu rek moo ma tax a toog fii.
Ndeysaan Baye Paté, dégg nga ko, yaay ak a sonn ci doomam. Moo tax yéen ñi nga xamante ni am ngeen seeni yaay, jàpp leen leen ak seen fukki loxo ak juróom. Man xale yi ñoo tuur samay ronkoñ, parce que xale yi dama leen a laaj lan ngeen bëgg ci seen morom bi, ñu ne liñ bëgg mooy mu jóg ba mën a dox ba sax di dem ci seen kër yi comme ñoom ni nga xamante ni noonu lañ ñëwee di leen seet si. Kon yéen ñi nga xamante ni nag yéen a jur gone yi, bu leen seetaan sunu yaay ji nga xamante ni ñu ngi jub ci tabaski. Naam, fii nga xamante ni fi la nekk, wax dëgg Yàlla ñi ngi koy toppatoo, ndax koo xamante ni sa wëllëre baay kese la, mu daal di lay dëkkal ci këram lu tolloog 8 weer, nga ànd ak sa njaboot gi, amoo foo jëm ak ñoom, ñu sonn lool, doon ay handicapé. Wax dëgg Yàlla metti na ba fu mettit yam, metti na ba fu mettit yam. Séance yi nag maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéen suivre vidéo bi, ngeen jàpp ci séance yooyu noonu, ndax 230 000 xaw ma 280 000 mettiwul. Yàlla am na ko, Yàlla am na ko, te du 230 000 yooyu rek la soxla. Tey damay wax ni li mu soxla fi mu toll nii jege na 2 million. Kon ana ñan ñooy tàmbali ci Wave bi wala ci Orange Money bi jëm ci numéro moom? Am nga Wave?
Am naa Wave.
Am nga Orange Money?
Am naa Orange.
Ku la bëgg a jàppale tey, ci ban tur la la mën a yónnee xaalis?
Ah, bu bëggee def ci sa tur, bu bëggee tam def ci sama tur.
Déedéet, nañu bàyyi rek ñu def ko ci sa tur, wala da nga ma cee doyloo?
Doyloo naa la sekk de.
Doyloo nga ma ci sëkk.
Yow mi nga xamante ne nga bàyyi sa aajo ñëw ba fii fekk si ma, maa ngi doyloo Yàlla, doyloo la.
Baye Paté, dégg nga ko, nee na mi ngi may doyloo di doyloo Yàlla. Moo tax séance yu njëkk yi nga xamante ni moom moo di 20 séances, danañ ko jaayanteeg Yàlla, mu di 100 000 francs, te Yàlla rek tax. Yamuñu ci loolu, andil nañ ko ñaari fauteuil roulant, benn bi pour mag ji la, waaye beneen bi pour rakk ji la. Ngir lan? Ñoom ñu xam ni tamit ci société bi lañ bokk, que feebar bii leen dal am na mag ñu mu dal dañoo xaru, feebar bii leen dal am na mag ñu mu dal, ña nga xamante ni ñoom lañ dëkkal ñoo leen doon tooñ, te ay handicapé wala ñu leen di wooye lafañ wala ñu leen di wooye ay tur yu ñaaw, xeetu tur yu bon a bon a bon. Loolu di leen metti, ñu ànd ceeg stress boo bu ñu xamul fan lañ koy waxee, tax ñu baree bari di xaru. Lan moo ko metti ba mu xaru? Ña ko ko teg pourtant bis bu Yàlla sàkk ñu ngi koy gis. Lii nag ma bëgg ngeen jàpp ci, ma bëgg ngeen taxaw ci, te Yàlla rekk tax. Ma bëgg ngeen jaayante ceeg Yàlla te Yàlla rek tax. Ma bëgg ngeen jaayanteeg Yàlla te Yàlla rek tax, ngir lii saafarawu te Yàlla tax. Yaa booy, tey jaayanteel nañ la ci Yàlla 20 000 te Yàlla rek tax. Yoruñu ko fii ci xaalis, Waaye dinañ la ko dugalal ci Wave bi. Bu ñu génnee fii léegi daañu la dugalal Wave bi te Yàlla rek tax, ngir nga jàppale ko sa njaboot gi. Xaaral ñu dem jëli fauteuil roulant yi, su ko defee nga ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan. Kontaan. Léegi waxal loo bëgg a wax. Kontaan nga. Acca Ibrahima, xaaral ma ñëw. Acca xaali xaal ak saa yëkkun Baye Paté ñoo ko gisandoo, mu metti lool. Gis ngeen moom Ibrahima, raam bi nga xamante ni moom lay raam, moom moo ko gaañ. Boo gisee baaraam yi nii am na ay lëgët, boo gisee oom yi am na ay lëgët, mu nekk ay gaañu yu méttee métti, mu nekk lu tiis te tar. Xanaa kay li ñuy def rek mooy ñaan Yàlla suñu borom, ami internet yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy suivre, ñu jàppale leen te Yàlla tax, ñu jàppale leen. Beneen fauteuil roulant bi dañ ko jaawale, mais incha Allah Baye Paté bu suba dina ko dem dina ko indi, changer ko, ñu yóbbuwaat bi, parce que ku mag ki fauteuil roulant bi nga xamante ni moom lañ ko indi, parce que moom tamit day bëgg di déplacé wu, kër gi yaatu na. Su amee fauteuil roulant, gëm naa ni bu du yàgg dara ñoom dinañ ko mën a maîtriser nan lañ koy doxalee, mu nekk lu am solo. Dinañ mën a sax, moom dina mën a génn sax di gis xaritam yi, ndax xale yi ci koñ bi tamit ñu baax lañ, ñu ko bëgg lañ. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu jox yaayam mu yëkkati ñaari kàddu, li mu bëgg ci askan wi, li mu bëgg ci ñi koy seetaan, ngir ñu jàppale ko ci njabootam gi. Du tee ñu lancer message: képp ku am fauteuil roulant, jox leen ñu ko, ñu defal leen ko fi Yàlla gërëm. Képp ku am fauteuil roulant, jox leen ñu ko, ñu def ko fi Yàlla gërëm te Yàlla rekk tax. Baye Paté, ah, kii kan la waay? Léegi ceinture bi pour moom la. Waaw, pour su bëggee kii, su fekkente ne da ngeen bëgg mu bañ a daal, mun ngeen yëkkati ceinture bi nii. Voilà, ngeen ceinture ko, da ngeen ut foo ngeen ko takk rek. Comprendre, pour mu bañ a daal. Ndeysaan, ñu musal muccal ko tuuti ci raam bi. Xam naa du yomb nag. Sunu yaay, sa téléphone mi ngi sonné rek. Ndeysaan, yaa booy, bul jooy, bul jooy, dégg nga? Santal Yàlla rek, santal Yàlla suñu borom, bul jooy. Ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar. Ana defkatu lu baax yi, ana jaamukatu Yàlla yi. Ndeysaan, man de lii mu am, su ma ko amoon daw ba naaw, ndax bëgg naa tout tànk, Yàlla dénk guma ko ba léegi, waaye sant Yàlla rek. Ndeysaan, yaa booy, sa xel ci lan la dem ba nga tuur ay xéwal? Ndeysaan, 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 mu ñor rek léegi mu jeex.
Maa ngi sant Yàlla parce que dama yàgg yàgg daw ak ñoom. Dégg naa lu ne, daj naa lu ne, waaye tey jii maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant sama benn xarit, sama doom, mu ngi tudd Chérif Ba.
Mu dëkk Boy Naaj. Lépp lu ma commencé woon ci xale yi, moo ma daan jàppale. Mu ngi nekk France, ñoo bokk benn dëkk. Bi ma ñëwee fii ci Dakar, ma woo ko, wax ko sama aaju, ma yónni ko photo xale yi. Moo ma wax ne lépp li ci war rek dinaa ko ci def bu soobee Yàlla. Lépp li ma ci deful rek dangay xam ne aw ma ko. Analyse yi ak rajo yi, scanner yi, lépp moo ma ko defal. Maa ngi sant Yàlla di ko gërëm. Maa ngi leen di ñaanal yéen tam lu ngeen def Yàlla.
Sa numéro bi nga xamante ni moom laa la woowee, boobu moo am Wave.
Boobu rek la am, benn numéro rek la am.
Benn boobu rek nga am. Kon Baye Pathé, dañuy jëlaat cër bi delloo ko ko moom ci boppam. Képp koo xamante ni bëgg na kaa dimbali ci njabootam gile, na ko woo ci numéro bi nga xamante ni moom moo di 77 453 60 77, 77 463 453 60 77. Sama compte Orange, sama compte Wave, xool naa waaye dafa mel ni li ci nekk 90 000 francs la. Boo xoolee léegi, boo amee connexion, xoolal, dugalal naa la ko. Baye Pathé, xoolal numéro bi moo nekk noonu, moom laa bindoon pousse pousse numéro 2, moom laa ko transféré léegi 19h36, 77 453 60 77. Dugalal naa ko léegi 90 900, 90 900. Bu ma yeggee léegi dinaa lijjanti 10 000 daal di ko ci tàbbalal te Yàlla rek tax. Tey wax ni Baye Pathé, xéewal gii nga xamante ni jox naa ko ko, billahi lazi laa ilaha illallah, dafa am benn jaamu Yàlla bu nekk bitim réew, moom muy jaayanteeg Yàlla pour ma jënd ay xar, cinq xar yu 100 000 francs. Mu yónnee ma 650 000 ba noppi ni ma: "Pap, 100 000 francs yi man maa la ko may te Yàlla tax." 100 000 francs yooyu.